Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin. Ñoo ngi nuyu bu baax waa daara ji, ñoo ngi jiital ci nuyoo bi kilifa béréb bi, Sëriñ Moustapha mi nga xam ne moo fi nekkal sunu sëriñ bu baax boobu fi nekkoon, Sëriñ Mamor, nekkoon sunu sëriñ, nekkoon sunu mag, nekkoon it sunu xarit loolu. Wax dëgg Yàlla, liñ jariñu ci moom di bind yooyu ñu jàng ci moom moo ci gën a néew. Suñu dund gépp bokk na ci ñi nga xam ne jariñ nañ ko ci wàll yëpp. Kon béréb yëpp la ñuy bëggee, waaye nag fii moo ci raw. Tey ndokkelaat sëñ Mamor bu baax ca fam nekk, muy àjjana ji gën a kawe, ñu ngi ko fay ndokkeel. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne nit ki bu fi jógee, jëf jim doon jëf jëpp day taxaw ba mu des rek ñetti yëf yoo xam ne dana koy jariñ fa mu nekk. Alhamdulilah, sëñ Mamor ñetti jëf yëpp Yàlla dogal na mu am ko. Loola bokk na ci sadaqatun jaariya, mooy lu baax loo def bàyyi ko muy wéy. Loolu moo ñu fi dajale ñun ñi toog ñëpp. Loolu moo taxawal juma jàkk juma ji, moo taxawal daara ji ci biir kër gi, moo taxawal daara mi ci des yëpp. Niki noonu ba tey bokk na ci xam-xam boo xam ne defoon nga ko ci xol yi ay dënni ay nit ñu koy tasaare. Loolu ba tey moo tax ñun ñii ñëpp ak ñu bare bari mën a ñemee taxaw di wax, ndax sëñ Maam moo tasaare na xam-xam. Alhamdulilah, tasaare xam-xam boobu mi ngi wéy. Bokk na ci li yonent bi ne nit ki bu fi jógee dana koy jariñ ba faw, doom ju baax ju koy ñaanal. Loolu alhamdulilah, bëgguma cee sori ndax dañuy ñaan daal foofu ci wàll googu rek, ci sant bu baax baax. Waaye ku ne xam ne loolu it manqué wu ko, alhamdulilah. Waxuma la doomi yi ci des, doomi deretam sëñ Moustapha ñoom, waaye rek doomi xolam rek alhamdulilah yi mu bàyyi yu koy ñaanal bari na lool. Kon nag sëñ Mamoor dañ koy ndokkeel, ndax dëggal na xadiis yonente boobu sallallahu alayhi wa sallam boobu mu wax ne nit ki bu fi jógee jëfam jëpp day taxaw. Ndax nag nit ku génn na àdduna, jëf ji day taxaw, jullee jul dootu mën a julli ginnaawam, dootu mën a woor ginnaawam. Waaye nag am na ñett yum ne dana koy fekk fa mu nekk. Alhamdulilah, ñett yëpp Yàlla wéral na ko ci sëriñ Mamoor Mbàkke. Alhamdulilah, Yàlla na Yàlla xeeb dolli. Kon ñu ngi ñaan ñëpp nañ koy dollee ñaanal, na ko ñëpp di fàttaliku, ca di ko fàttaliku nag ci li nga xam ne moom la bëgg ca nekkee woon ko fi rek nag, muy lu mel nii rek, muy daara ji ak waa daara ji. Ñoo ngi ndokkeel jullit yëpp ci weer wu tedd wii di weeru koor, weer wi nga xam ne ci lañ wàcce alquranul karim, weer wi nga xam ne mooy weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, weeru Yàlla sax laay wax bala maa tàmbale ci kenn, ndax Yàlla moo askane la weer wi boppam. Weer wi nga xam ne it mooy weeru Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, bari na ay may lool, fu nekk am na ko fa, waaye bu dee ci weeru koor xam ngeen ne dafa raw. Ci la amee wirdoom wi nga xam ne xam ngeen ko, muy wirdul maaxuus, ak yeneen yu bare bari yoo xamante ni ci weeru koor ci la ko amee. Kon ñoo ngi ndokkeel jullit yi, waaye nag ñoo ngi ndokkeel murid yëpp. Li xew ci weeru koor bari na. Xaswatu badrinil kubra mooy xare Badar boobu nga xam ne ci la Yàlla yëkkatee woon lislaam, ca mi dox ci yëkkate ko ba faaw, ci la amee woon, ak yeneen yu baree baree bari. Li gën a màgg ca bokk ci melokaani suñ borom muy alxuraan, ci weeru koor gi ci la ko Yàlla wàccee woon. Koor nag bari na lu ci aju lool. Xam naa jotaay bi yaatu na, yaatuwut, yaatu na alhamdulilah, yaatuwut ndax ñi fi nekk ñëpp li ngay waaj a wax da ngay fàttalante rek, waaye xam nañ ko bu baax a baax. Bind la yoo xam ne sëñ Maamoor jàngale woon na ko, toogoon na di ko tëralale, doon na ko pratiquer, mooy doon na def nit ñi di ko xool ci moom. Kon daanaka loo fi wax looy fàttali rek la, waaye waxtu wi xëy na dese na yaatoo noonu, moo tax dañ koy wàññi bu baax, fas yéene waxtaane koor dëgg-dëgg mooy lan, koor ci luxa masalan, koor lan mooy lan, lan lañ jublu ci weeru koor, lan mooy atteb weeru koor, lan moo tax Yàlla farataal weeru koor, ak yan jamono lañ farataal weeru koor, ngir nit ñi am ci ab yóbbal bind nga xam ne lu mel ne genre njàngale lay doon, am bind buñ mën a yóbbaloo, ndax loolu xëy na daa leen amal njariñ. Buñ noppee rek xool ay masala, ay ahkaam, ay atte yu bari, ay teggin yoo xamante ni yu aju ci weeru koor la, incha allahu taala tëje ko incha allahu taala, ngir liñ ci jublu rek mooy muy jotaay bu am njariñ boo xamante ni ku fi jógee da nga am foo xamante ni da nga am loo mën a yóbbaloo, loolu rek lañ jublu.
Koor comme niñ ko waxee, ñu tàmbalee ci koor ci luxa dëgg-dëgg mooy koor na rek, comme ni ngeen ko xamee ci daara ji, saama sawman siyaaman mooy al imsaak, mooy jàpp rek. Kon koor dafa mel ne li muy tekki ci istilaax mooy niñ ko baaxoo tekkee mooy jàpp ba doo lekk doo naan. Bu dee ci luxa it loolu rek lay tekki. Gis nga Yàlla mi ngi wax ci alquran: inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al yawma insiyan. Sawman googu mooy noppi ci wax, nga xamante ne doo wax, doo def dara. Bari na lool bu ngeen demoon ci téere luxa yi gis ñu fay tekkee koor lu mel noonu: xaylun siyaamun wa xaylun xayru saaimatin wastal ijaaji wa xaylun taalikul lijama wa xaylun xayru saaimatin, mooy boo xamante nii rek du lekk. Koor ci istilaax mooy koor gi nga xamee ne ñi ngi koy def ñun mooy lan dëgg-dëgg. Wax nañ leen ne daañu wax atte bi, danañ wax mas li tax Yàlla farataal ko ci ñun, danañ wax kañ lañ ko farataal. Mooy rek jàpp ci lekk ak ci naan, mooy doo lekk doo naan ba noppi doo fo ci sa wàllu pëy wala yu mel noonu, wala moo xam ci gémmiñ lay jaare wala ci bakkan lay jaare, ca day ànd ak yéene. Li tax nga koy defit mooy da ngay wuuteeg sa bakkan, moo tax de il faut que mu ànd ak yéene. Moo tax ci bëccëg géppit nga koy def, moo xam ci suba gi wala ci ngoon gi. Ci suba gi boog damaa juum ba ci ngoon gi, loolu mooy koor. Ca it na nekk nag loo xamante ni du nekk ci jamono yi. Bu dee jigéen du am régal, du am dereti wasin. Nekki noonu ba tey bu dee góor wala jigéen, bu mu doon bisub koor, bu mu nekk bu astafurlah, bu mu nekk bisub tabaski, bu mu nekk bisub korite. Kon loolu mooy koor: al imsaak an shahwati fam wal farj aw ma yaqumu maqaamahuma muxaalifatun lil hawa fi taati al mawla azza wa jalla fi jamii ajzaiha bi niyatin qabla al fajri aw maahu in amkana fi ma ada zaman al xayd wa nifaas wa ayaami al ayaat. Noonu la ko borom xam-xam yi tënkee, xadde ko ku mel ne Ibnu Arafa ak ku mel noonu. Ci bëgg koo leeral mooy jàpp sa gimiñ dara du ci jaare dugg ci biir, bànneex du dugg sa gimiñ, doo lekk doo naan, sa doo jëlee bànneex it sa pay, mooy doo sëy ak sa soxna, doo nekk di fo ak yu mel noonu. Dara du dugg sa biir bi, moo xam sa gémmiñ la jaare wala mu jaare feneen, mooy du jaare sa nopp, du jaare sa bakkan, du jaare say bët. Loolu deen ko moytandiku. Boo koy def it da nga ciy jublu mooy wuuteeg sa bakkan. Waxuñ kon nga def ko noonu rek ngir tëju noonu rek, wala ay rab dugal la ci, wala meneen mbir dugal la ci, mooy da nga koo def kon ngir wuuteeg sa bakkan ak it jublu cee jaamuwaale Yàlla subhaanahu wa taala. Kon nit ki buñ ko jàppoon tëj ko ci jotaay rek suba ba ngoon mu def lii ñu wax lépp, ca jublu wut a wuuteeg bakkanam, jublu wu cee jaamu Yàlla, kooku lam def taxut ñu tudde ko koor. Sartub koor it balaa tudd koor day doon loo xam ne ci suba gi lay tàmbalee, mooy waxtu wi nga xam ne ci lañ naan tey jàpp jot na fii ci Touba ba jant bi so ci kanam tuuti. Kon du caagee ne loo xam ne da ngay xëy ba julli suba ba noppi doo ko tàmbali, déedéet. Su boobaa dootu doogu tudd man, dootu tudd koor. Du doon loo xamante ni da ngay dem ba ginnaaw tàkkusaan waxtu wu la neexee, waxtu wi rek nga jekki-jekki dog, su boobaa kenn dootu ko tudde koor. Waxtu wi nga koy defee it, bu dee jigéen nga doo am reegal, doo am deret wasin. Kon jigéen bu amee reegal du mën a woor, la muy def du tudd koor, même bu lekkutoon naanutoon, bu forcé woon naan damaa bëgg lu baax, la muy def kenn du ko tudde koor. Ni ko doon ba tey bu amee doom ca deret ja jeexagut. Sàtt nañ cay du nekk bisub iid, ndax danañ leen wax ci biir ci bunt yi ne woor bisub kori wala bisub tabaski dafa araam. Kon koor du nekk bisub korite, du nekk bisub tabaski, loolu ngeen bàyyi ci xel, kenn du ko tudde koor. Ku bàyyi woon bañ ne suba la kori gi, nga xaw a am foote sukkandiku rek ba ne yow doo wore, suba da ngaa fas yéene woor ngir jot ne mooy gën a mat wala yu mel noonu, su boobaa la ngay def tuddut koor, mooy Yàlla sax la gën a tudd, ndax bis boobu Yàlla subhanahu wa taala dafa araamal ku ci woor, ndax dane bis la boo xamante ni muy korite tabaski da ciy teral jullit yi nga xamante ni ngir coono bi nga xamante ni defoon nañ ko ci koor. Kon koor noonu lay mel, da ngay jàpp, doo lekk doo naan, te day ànd ak yéene. Danañ leen wax yéene mooy lan insha allahu taala. Yéene bëccëg bépp lay doon, mooy fajar lay tàmbalee ba jant bi so. Du doon jamonoy kori wala tabaski, du doon jamono joo xam ne nit ki da ciy am reegal wala mu am ci wasin wala yu mel noonu. Da ngay ànd ak yéene, mooy li ngay jublu mooy wuuteeg sa bakkan ba noppi jublu cee jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Loolu mooy koor. Bu dajee rek nit ki li mu def woor la, koor la tudd. Benn sart nag bu ci manqué, moo xam dara dugg na ci biiram, ci bakkanam la jaare wala ci gémmiñam wala ci noppam wala beneen ban bunt, wala mu foo ci payam wala beneen foo mu mën a doon ak jigéen wala yu mel noonu, su boobaa loolu kenn doo ko tudde koor. Koor nag, koor yi am bari na, waaye koor gu mën a doon mën nga koo defee xadd boobu ñuy wax, mooy mën nga koo tekkee noonu, moo xam kooru ngàtt nga la, moo xam kooru farata la, mën nga koo tudde noonu. Waaye nag bu dee weeru ramadaan it ba tey moo tax ñuy wax, Mooy màgg koor yëpp bu ñu ko dee wax. Ramadan mooy weer wi nga xam ne moom la Yàlla askanale boppam ne shahru ramadan lazi unzila fihi alquran hudan linnaas wa bayinatin min alhuda wal furqaan. Ramadan, comme li ñu waxoon ci sawmu rek, baat bi mi ngi jóge woon ci ar ramad, mooy aw tàngoor. Dañ ne day daan am ci tàngoor lu baree baree bari, moo tax ñu tudde woon ko noonu. Wala ñu ne ar ramad ba tey luñ daan jëfandikoo la di ci fóot, ba tey ñu àbb ko tudde ko koor, ndax dañ ne koor day setal yaram, day ni yaram saabu di setale yaram ni la koor di setale nit ki ci ay bakkaar ak yu mel noonu. Kon loolu la mooy ramat, nga dañ ne taw la bu daan am ci mujjug nawet lu bare bare, ci mujjug sedd, ci jamonoy sedd, waxtu xarif, waxtu nawet boog laa bëgg a wax. Xam naa kon foofu lañ ko jëlee. We koor ramadan, Yàlla subhanahu wa taala moo ko farataal. Farataal na ko ci alquran: ya ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun. Shahru ramadan allazi unzila fihi alquran. Kon dafa war. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey ni ki noonu, bi mu ñu limal lislaam ci lan lañ ko tënk, ci lan lañ ko tabaxee, dana ginnaaw bi nga seeree baati seere yi da ngay julli, woor la ci teg. Kon mooy ñaareelu sart lislaam yi. Kon kenn nattabli wu ci ne dafa war. Alquran da koo saxal, sunna da koo saxal, boroom xam-xam yépp it dañ koo saxal, ba ci suñ boroom xam-xamu bopp bi nga xam ne ñun moom la ñu am, muy suñ sëriñ, muy Sëriñ Tuubaa. Koor jëlale naa saxal ko, waaye jàpp naa ne rek li mu def ci koor, way ko ci, bind ci ay xasaayit yoo xamante ni xasaayiti koor la, yaakaar naa ne bari na lool. Kon koor, comme nee nañ farata la, ñu xam ne koo xamante ni da ngaa weddi koor, yaa ku weddi julli yéen a bokk atte. Ci defe naa waxoon nañ leen atte koo xamante ni ku weddi julli la, wal iyaazu billahi taala. Ku weddi julli dafa tubbi. Ku tubbi nag, xam ngeen atte bi, dañ koy tuubloo. Buñ ko tuubloo bam bu tuubee xayrut, bu fekkee tuubul rek xam ngeen li nga xamante ni moom lañ ko war a def. Aleykum salaam wa rahmatullah. Waaleykum salaam. Kon koor ngeen xam ne weddi ko moog weddi julli rek ñooyam, ku ko weddi dafa tubbi. Kon koo xamante ni nag nangu nga ne koor am na, waaye teewul da ngaa lànk rek nanguwoo koo defit, li ñu waxoon ci julli rek noonu lañ lay def. Li gën a wér mooy dañ laa war a rey ni ñuy reyee xadd la, ci lañ lay reyee alal mashhur. Donte leen ci borom xam-xam yi sax nee nañ kooku mënees na koo sanctionné na neen, mënees na koo nattoo na neen, mooy dañ koy tëj ci bëccëg gi. Xam naa imaam ji moo koy def ci njëlbeen gi rek, bu ko tëjee bañ koo jox lekk, bañ koo jox naan, xëy na bu yàggee dana arriéraat. Waaye kon atteem rek moo atteeb ku julliwut ñoo bokk attee, ndax ñëpp ci dëppoo. Moom koor moomu am na sart yoo xam ne mooy tax mu war la, am na sart yoo xamante ni it mooy tax koor gi mën a baax. Sart yi nga xam ne mooy tax mu war la moom rek ci gàttal, bu dee góor nga wala ngay jigéen, na nga nekk ku masoor, mooy ndaga dem nag doon ko ñu farataal julli ci moom. Gone moo tax koor gi muy def dañ koy def rek ngir di ko sawarloo ak bëgg mu mën a sawa bu masooree man koy def. Bu dee jigéen la it, sart bi mooy nag na set ci ñaari deret yooyu nga xam ne ñu ngi ko doon wax léegi. Loolu defe naa bi ñu xamle koor waxoon nañ ko ci. Sart yi nga xamante ni it mooy tax koor mën a wér, bi ci njëkk mooy lislaam. Xam ngeen ne lislaam moom fu mu amul dara nekk fa, kon na nekk ab julit. Nit ki nag lum kii ne tuub nekkub julit doog a mën a nekk koor, na nekk ko am xel. Comme li ñu waxoon léegi it, bu dee jigéen it na set ci ñaari deret yooyu nga xam ne moom lañ koy wax ci jamonoy koor googu. Kon loolu mooy sart yi nga xam ne mooy tax koor war nit. Li ci des mooy sart yi nga xam ne mooy tax koor même mooy tax mu mën a wér, nga xamante ni boo ko defee boo ko day boo ko du mën a wér. Li nga xamante ni moo taxoon ñu farataal koor, nga xam ne mooy xikma bi nga xam ne moo tax ñu Yàlla farataal ci ñun subhanahu wa taala koor, bi ci jiitu mooy wuuteeg sa bakkan. Xam nga ne koor kiimaan la, jaamu Yàlla la goo xam ne ñu bare bare dañuy wax ne ngistal mënu ci am. Kon xikma bi tax Yàlla farataal koor mooy wuuteeg sa bakkan. Xam ngeen ne koor moom toujours bakkan fi mu lay jëmee rek, safaan ba fi la la koor di jëmee, fi la la koor di jëmee, mooy bakkan ci bànneex la lay jëmee, ci la naan ak ci la neen ak ci la neen yu mel noonu. Koor nag safaan bi moom dafa safaan ak bakkan, loolu moo tax kon dañ ne wuuteeg bakkan mooy xikma bi. Ni ki noonu ba tey not bakkan bu baax a baax, tey dañ ne day setal ab xol, day setal xel bu baax a baax, day taxit nga yor jikkoy malaayka yi subhanahu wa taala. Bokk na ci xikma yi it day tax nga xam nan la ñuy mën a dimbalantee ak nit, ndax nit ki bu fekkee mi ngi xiif bu baax a baax, mi ngi mar, dana xam bu baax a baax lan mooy njariñul dimbale nit, lan mooy njariñ taxaw nit. Moo tax kon koor loolu bokk na ci njariñ yi. Waykat bi gis nga day wax naan la amriya xidman addanil juu addatan fa alaytu an la usbiha dahra saima. Mooy kooku da doon saalit, xam naa am ndaw ko ndaale ne xiif na xiif boo xam ne ba àdduna tukki insha allahu taala dootu warati. Kon Yàlla xikma bi tax mu farataal koor, comme ni ko borom xam-xam bi waxee rek, laqad shuria siyaamu li ajli xamsin sa umliha alayka bil insijaami muxaalafatul hawa minha wa minha miraul qalbi tasfu bis siyaami Wa kasru nafsi minha wa ittisaafun bi awsaafi almalaikati alkiraami wa tashbihu wa tanbihu alimaami anaami ala muwaasaati zil juuci shadidi min al anaami ala xayri anaami min assalaami salaatullahi tasfau bisalaami. Mooy juróomi xikma yooyu moo tax Yàlla subhanahu wa taala farataal ci ñun koor. Koor kañ la ñuy war, kañ lañ ko war a def? Comme ni ngeen ko xamee rek, mooy ni ko Muxtasar Xalil, alhamdulilah, yàgg nañ ko jàngale fii Jasbutul Ramadan, bi ru'yati adlayni aw bi mustafida ila axirihi, ni ko Xalil waxee, mooy aw bi kamali Shaaban. Weeru koor baraxlu day mat sëkk 30 fan, su boobaa dañuy xëy woor, jarul ñu ci sonn. Wala boog 29 fan la, waaye nag dafa am ñu gis weer wi, moo xam ñaar ñu maandu la, moo xam it mbooloo lañ moo xamante ni moom lañ tudde mustafida. Jamaa mustafida boo ko déggee mooy mbooloo moo xamante ni mënuñoo fenandoo, wóor na leen ne li ñu wax moom dëgg rek lay doon. Kon loolu bu fekkee am na, weeru koor dugg na, dañoo war a daal di woor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa nañ wax ne suumu li ru'yatihi waftaru li ru'yatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu ila axirihi salaasina yawman. Ci beneen riwaaya fa akmilu idda, mooy di leen woor. Sëñ Fallou daana ko wax, seen waajur bu baax wi, taafeer mbaa fanweer, mooy dee leen woor bu fekkee gis ngeen weer wi, cay dogit bu fekkee gis ngeen weer wi. Bu fekkee dafa nëbbutu ci yéen nag, ngeen matal ko ba koor gi mat. Kon koor noonu rek lañ koy defee, mooy da ngay gis weer wi wala nga woor. Bi ra'yi adlayni li hilaalu yasbutu kaza iza ilman afaada xamsatu, la waykat bi wax. Kon ñaar ñu maandu ñoo koy gis wala mbooloo moo xamante ni wóor na la ne mënuñoo waxandoo lu dul dëgg, lépp wér na. Am na masala mu ñu dugal foofu mu ndaw moo xam ne day faral di am lu bari, mooy bu fekkee nag dañoo war a séentu weer wi, waxuma nag bu dee 30 fan jarut séentu ndax moom dañ xëy woor ak lu mën a xew, waaye weer wi dafa nëbbutu bis boobu nga xam ne niir yi dafa bari ci asamaan si wala yu mel noonu, kenn gisu ko. Su boobaa bis boobu ca topp moom la borom xam-xam yi tuddee yow mu shakk. Yow mu shakk nag am na lu ci dagan. Bu doon daa fekkoon ngay fay weeru koor, mën nga ko nekk di fay, waaye nag bu la wóoroon ne ginnaaw bi nee nañ la ci weeru koor la, bis boobu du mat, da nga koy fayaat, ndax weer bisu weeru koor kenn mënu cee fay bor. Waaye am na ci loo xam ne kenn waru koo def, kenn warut a jubloo teengal wala nga bëgg diine de ba di ko def, mooy xëy ne dama koy woor ndax mën naa am ci weer koor la bokk. Déedéet, loolu kenn du ko def, du lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam danaan wax ne man saama yawma shakki faqad asa abal qasim. Kon bis boobu deesu ko woor, mooy bis boo xam ne niir yi dafa bari lool, kenn mënta gis weer wi, nga ne kat mën naa am, xam naa ku teengal lay doon wala ku bëgg lu baax bopp rek, mën naa am naa ko woor, mën naa am tey koor gi ci la bokk. Déedéet, loolu deesu ko def. Boo ko wooree même bu bokkoon ci koor gi, xam nga ne bis boobu moom fas sa yéene fasu wutoon, ndax yéene guddi lay fasu, bis boobu da nga koy fay, waaye loolu dañ koy tere. Dëgg la nag, bu doon sikk sàkk nga lenn ci borom xam-xam yi nee nañ mën ngaa xëy jàpp bu la neexee ba am xibaar, waaye nag jàpp googu jàpp la, waaye tuddul koor, ndax koor defoo ko bis boobu ak lu mën a xew, ndax yéene woo. Ku mel noonu nag bu weer wi feeñee, ñu am luy tegtale ci ne feeñoon na benn dëkk bu nekk Sénégal ci lu wër, bis boobu da nga koy jàpp wëral ko, bis boobu da nga koy woor, donte nag da nga koy fay, ndax xam nga yéene woo woon ci bisu koor googu. Loolu mat nay bàyyi xel. Loolu maris na koy wa boo demee ci muxtasar dana koy wax wa in xiima walam yura fa sabihatuhu yawmu shakki wa siima aadatan wa tatawuan laxtiyaatan wa nudiba imsaakuhu li yataxaqaq. Mooy bis bu mel noonu manees na koo woor. Bu fekkoon daa fekkoon ngay koor noonu rek fan yi jiitu woon, mën nga ko woor ngir leneen. Amaa nag damay woor ngir ne mën naa am ci koor gi la, su boobaa soo ko defee da nga xam ne koor googu baaxut, te def nga it loo xamante ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koy tere, man saama yawma shakki faqad asa abal qasim. Koor am nay njariñ yu bari. Kon wax nañ koor li muy tekki ci luxa, istilaax koor, ak wax nañ it li tax Yàlla farataal ko ci ñun, mooy yooyu ma lim léegi, mu wuuteeg bakkan ak xam jànge ci ni ñu dimbalantee ku néew do ku xiif, ak jéem a roy malaayika yi, ndax malaayika yi xam ngeen ne duñ lekk duñ naan ak yu mel noonu, wax nañ ko léegi. Bari na ay njariñ loolu moom koor doy na sëkk rek, mooy weer wi nga xam ne dañ ciy jéng iblis, iblis mu ñàkk solo moom nga xam ne ku def lu bon ku ne moo la ci dugal, ku dugg sawara moo la ci dugal. Weeru koor dañ ko ciy jéng. Kon def na sëñ bi daana wax ne dégg naa de leen góorgóorlu ci koor di yokk lu baax la ngeen di def, ndax weer woo xam ne jéng nañ ci iblis ngay ñàkk fayda bañ tekki ko ci dëgg-dëgg ko def nag yaa tooñ sa bopp. Ci iblis kon sore nañu lool, ku iblis dugg lu mu néew néew rek xamal ne nag dimbali nga ko baax a baax. Kon nag ngeen xam ne bokk na ci njariñam ci li ay ngëneelam, weer la woo xam ne dañ ciy goreel nit ki ci sawara, weer la woo xam ne dañ ciy ubbi bunti àjjana yëpp, weer la woo xam ne dañ ciy tëj bunti sawara yëpp. Faaza allazina xaafazu ala siyam shahrun bihi ughliqa baabul iyaam, ni ko Sëñ Tuubaa waxee. Kon weer la woo xamante ni yonent bi lim ci digge bari na. Nee na ku xamoon li nekk ci weeru koor day tiyaaba ji ëpp na 70 nawet ci tiyaaba ci at yu tol noonu. Wax nañu ne it ne ku woor de am nga ñaari surprise, mooy ñaari mbetteel yu neex yoo xam ne da nga ko am.
Benn bi bu heure dog jotee ba sëñ Moustapha ñoom teg bagage ndog yi ba mu pare, ku ne xam na ne nit ki dana bëgg waxtu woowu lool, waxtu dog bu jàkkaarloog bagage dog yi. Waaye nee na nag bi ci des mooy boo dajeeg sa borom. Kon ñaar yooyu nee na nit ki am na ko. Sëñ Tuubaa mi ngi koy nett lahum la dal futuuri wa suxuuri yaa xaw mi farxataani fi duhuuri. Wax nañu it ci koor ngir ngëneel lu mu am, bëgg ñi ñi sawar ci ne giñ na ci Yàlla ne xetu gimiñu ku woor moo gënal Yàlla laj ko la ñuy misk. Xam nga ne loolu kon tedd na lool. Wax nañu it ngir bëgg ñu cee soññ ne Ramadaan de tedd na lépp de ak jëf yu baax yépp noonu, waaye nag koor dama ko ber moom. Man maay ki nga xam ne sama weer la, maa ko moomal sama bopp, maa ci fayal sama bopp nit ki. Kon nag weeru koor alaa kulli xaal ngëneel yi ci nekk bari na lool lool. Dañ daan wax ne borom xam-xam yi buñ nee leen lu waral weeru koor Yàlla di ko askanale ci boppam, dañ naan weeru koor mooy façon jaamu Yàlla goo xamante ni amul ngistal. Ñaareel ba it jaamu Yàlla la goo xam ne kenn mësu koo jaamoo kenn ku dul Yàlla. Jaamukat yi ci des yi ñuy def bari na, waaye dañ ne ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne koor Yàlla rek lañ koy jaamoo, même ñeneen ñu koy jaamoo Yàlla lañ ciy jubloo jaamu. Moo tax Yàlla ñu ne koor ñu koy askanale Yàlla subhanahu wa taala. Muy koor googu comme xam-xam yëpp rek niñ ko baaxee waxee, dañ naan taatarihil ahkaamu shar'iyya, mooy koor attey sharia yëpp dana ci ñëw. Koor dana ñëw nekk koor goo xam ne gu war lay doon léeg-léegi. Koor dana ñëw ñu sib ko wal iyaazu billahi taala léeg-léegi. Koor dana ñëw ñu sopp ko. Koor dana ñëw wal iyaazu billahi taala sax xaraam. Koor gi war mooy comme tey liñ def ñun ñi ñëpp, weeru Ramadan dugg na, amuñ ngant benn, woor nañ. Koor googu dafa war ci ñun. Ni ko noonu ba tey koor yi nësër yi, koo xam ne da ngaa nësëroon woor ajjuma ji di ñëw, waxuma nag bu nekkee ci Ramadan, weeru Ramadan boo ci nësëree du nekk, mënta nekk. Ramadan koor rek la mën a nekkee. Ramadan ñu leeral ko fii, mënta fay boru koor, mënta woor boo waree du baax, mënoo cee woor leneen lu Ramadan rek, mënoo cee fay koor, mënoo koo nësër ne dama ko wooral diw, mënoo cee def leneen. Kon Ramadan Ramadan rek lay mën a doon. Kon koor yi war bokk na ci Ramadan, bokk na ci ba tey bis boo nësëroon, nësër nag bu mu nekk Ramadan, ni ko doon ba tey kafaara. Kafaara léeg-léegi xam nga dana ràññi ko ci yow ne ci koor rek lay mën a nekk, loolu mooy koor gu war. Koor dana ñëw nekk guñ sib, kon koor taatarihil ahkaamu shar'iyya, koor guñ sopp laa bëgg a wax. Lu mel ne woor yawmu Ashura sopp nañ ko, gis ngeen ngëneel li ci nekk bari na lool. Dañ ne day kafaara ñaari at, at ma ko jiitoon ak at mi ko mujjoon. Lu mel nekk ba tey woor yawmu Arafa, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci loolu ne day kafaara ñaari at ba tey. Waaye woor Arafa ki koy woor toujours mooy ku nekkut Makka, ku nekk Makka soppuñ ci yow ngay woor bisu Arafa. Ni ko doon ba tey woor juróom benn fan ci Shawwal, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne man saama Ramadan wa atba'ahu bi sittin min Shawwal fa ka'annama saama dahr. Am na nag yoon wuñ koy woore bu dee ci mazhabu Malik, charte yoo xamante ne charte nañ ko ci nga suuturaal ko ba xëy na jërul sësale. Am na charte yoo xamante ne noonu la ñu woore sittin min Shawwal, mat naa xam. Koor danañ kon koor wax nañ dana nekk farata, danañ ko sopp, buñ ne danañ ko sopp sunna, dana nekkaale sunna benn rek duggaale na ci. Ni ki doon ba tey koor danañ ko sib, loolu xoromu la. Koor guñ sib mooy sawmul wisaal. Xam naa loolu moom bëriwut ñu koy def, sama yenn mbokk yi ak ndaw ko ndaay duñ koy def. Wisaal mooy nga woor bëccëg ak guddi, woor continuer ne doo dog, loolu yombut. Dañ ne loolu ci xasaayis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ci la bokk. Yonent bi moom la Yàlla jagle loolu, mooy woor ba noppi bañ a dog. Ñun ku ko defoon def nga luñ sib, kenn du ko def. Borom xam-xam yi sax danañ leen di leeral koor gu nar a ëpp léeg-léegi, mooy sëñ Saliou ñoom ñi di tukki daañ ko xam. Nga jóge woon fii jëm ca fu sore sori, boo demee yéeg avion rek di dem, jant bi ba jant bi so ci Sénégal bu yàgg, te mu wóor leen fa nga jëm moom boo nee cëpp suba la ñuy àgg. Am na noo xam ne boo ni wooree da nga def li ñuy wax sawmul wisaal, da nga jokkale woor ñaari fan wala yu mel noonu, loolu dañ koy tere, kenn du ko def. Su boobaa borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne defal ixtiyaat rek, bul woor lu ëpp ñaari fan, boo xooree lu tolloo li jaadu rek su boobaa mën ngaa dog. Borom xam-xam yi ñu ngi ko jëlee ci xadisu dajjal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mos naa nettali dajjal bu fi ñëw ni muy demee, bis yi ni muy waxee, ni muy guddee. Am na ku ko laajoon ne ko waaw buñ dee woor nu muy demee, su boobaa dana guddi de. Yonent bi ne leen dee leen ko nattale, mooy nañ xool rek lu jaadu lu tolloog waxtu yi nga xam ne moom nga doon woor, su boobaa nga woor ko. Loolu nag mën naa feeñ ci ab tukkikat bu baax a baax, ñun doxkat yi léeg-léeg danay feeñ ci ñun. Kon sawmul wisaal bokk na ci koor yi nga xamante ni dañ koo sib. Bu ngeen demee ci téere yi, bu ngeen di jàng yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jagoo, daañu leen wax ne yonent bi moo jagoo wisaal. Wa xusta aydan bi ibahatil wisaal kama lahu xillun bi makkatal xitaal. Yonent bi rek moo ko jagoo, mooy woor bëccëg ak guddi. Daana wax ne lastu ka mislikum inni abitu inda rabbi yut'imuni wa yasqini. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa defoon wisaal, saxaaba yi di ko ci roy, mu tere leen ko ne leen bàyyi leen, bokkuma ak yéen, man damay fanaan ci suñu borom, moo may jox lekk, moo may jox naan. Koor gi nga xamante ni dafa araam, wax nañ léegi, bokk na ci léegi bi ñuy xamle koor mooy sawmu yawmu shakk, bokk na ci bis yi nga xam ne dafa araam, ndax yonent bi nee na ku ko def mooy nga moom mooy yonent bi def nga lu araam. Man saama yawmu shakki faqad asa abal xaasim. Waaye bokk na ci koor yu araam yi ba tey koor bëccëgu kori wala nga koor bëccëgu tabaski.
Wala boog jigéen gu amee reegal wala gu am nifaas, jigéen gu am ngànt ba noppi forcé di woor, danay am, mën naa nekk bu baax a baax it. Koor gu araam mooy ku feebar feebar bu metti, ragal ne xam ne boo wooree dana la indil feebar wala dana la mën na laa gaañ sax, nga forcé di woor. Loolu ba tey kooku na xam ne kooram googu du ci jëmee, du ci jële tiyaaba, na bàyyi xel loolu mën nay tee. Su ca bu demee ba loru ci nag, la mu def doy na waar loolu, ndax lislaam digalu ko loolu. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne inna Allaha yuhibbu an tu'ta ruxasahu kama tu'ta azaimu. Yàlla nim la mayee azima yi forcé la ne la bu woor jotee del woor, noonu la la digale it nag bu sañoon lim lay digal yombalal la ko nga di ko def. Kon loolu dee leen ko bàyyi. Koor ay farataam bëriwut, daanaka rek ñaar la ci gàttal, comme ni ñu ko Sëñ Tuubaa waxee: siyaamuna lahu faridataani bila ziyadatin wala nuqsaani, niyatuna wa kafuna an muftiraat. Ay koor ay farataam bëriwut, waaye ay farataam lépp dugg na ci. Bi ci jiitu mooy rek yéene ak fexe ba dara du la dogloo. Yéene ak dara bañ laa dogloo, dara bañ laa dogloo. Yéene moom xëy na mën naa bañ a yaatoo noonu, yéene rek, yéene xamees na ko, danañ wax mooy lan, ak fexe ba dara bañ laa dogloo. Dara bañ laa dogloo nag mooy lekk ak naan moo ci gën a woyof. Lekk ak naan rek lañ xam ñun, waaye lekk dog mën naa jaare feneen fu baree bare. Léeg-léegi mu dog, ñaari façon dog am na: dog goo xam ne koor gi dafa yàqu, nga xam ne da nga koy fayaat, ca boo ko tayee da ngay kafaara, ak dog goo xam ne koor gi bu yàqu wutit daanaka yàqu dog yéene yam, ndax tiyaaba moom doo ko ci am. Mooy koor goo xam ne nag dafa ànd ak ngay def ay mooy Yàlla, di def lu bon, di def nangam ak nangam ak nangam, wala yaasu billahi taala. Loolu dëgg-dëgg ko defit nag dog nga. Dogoo dogug nag ne koor gi wàcc na ci yow, ndax wax dëgg Yàlla woor nga, waaye nag koor tiyaaba lañ ci wut. Ca koor ba noppi nag koor goo xam ne bàkkaar la lay jox, wala yaasu billahi taala, nañ koy moytandiku. Yéene moo ci jiitu. Yéene mooy lan? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: laa siyaama liman lam yubayti siyaam, wala mu ne liman lam yubayti sawm. Koor dañ koy yéene ci guddi lañ koy yéene. Fas naa yéene woor suba. Waaye ñu leeral foofu ne koor gu mel ne Ramadan, koor gu toftaloo doy na sëkk guddi gu njëkk gi nga xam ne danañu dajaloo ci jàkka yi léeg-léeg wala ci jumaa yi, mën ngaa yéene génn yéene foofa ne fas naa yéene woor, su boobaa baax na. Su boobaa feeg defoo lu yàq koor gi ci diggante bi, nga tukki dog di woor, di bañ a woor, jigéen jekki-jekki am ci reegal, wala nga feebar dogo kii wala yu mel noonu ba koor gi taxaw, su boobaa xamal ne benn yéene bi mën naa wéy ci yow. Waaye nag bu fekkee lu mel noonu dog na ko nag, na nga yeesalaat yéene ji nag, ndax nag yéene woon nga waaye yaa ko dagg nag. Waaye ngeen xam ne benn yéene doy na. Ñu leeral it ne yéene foo ko fekk ci xol lay nekk. Tudd yéene sax ci làmmiñ dañu bari dañuy wax ne bidaa la, xanaa rek mu waswis. Am na nit ñoo xam ne nag bu la Yàlla nattoo nga xam ne fee tuddoo ko da ngay mel ne ku yéene wut, su boobaa moom mënees na la ko may. Waaye nag ku dut kooku, jàppal sa xol rek ne fas ngaa yéene woor weeru koor, mën nga ko yéene ci guddi koor gu njëkk gi ngir sàkku tiyaaba rek ak def li nga xamante ni moom la la Yàlla subhaanahu wa taala digal. Kon yéene mooy li nga xamante ni mooy mënu cee ñàkk. Waaye wax naa leen léegi ne yéene nag bu fekkee koor gu toftaloo la, benn yéene rek doy na. Wa niyatun takfi lima tataabu yajibu illa an nafaahu maani'u. Defe naa léegi ci téere Ibnu Ashir wala yu mel noonu wax na ko. Kon koor moo xam fara lii nag yéene koor yëpp ko bokk, moo xam koor farata la, moo xam kooru ngàtt nga la. Moo kooru farata da nga ko yéene, kooru ngàtt nga it da nga ko yéene. Boo ko yéene wut moom amul njariñ. Nit ki bu fekkoon ne dafa xëy ñu tëj ko ci néeg suba ba ngoon, ca kenn joxu ko lekk, joxu ko naan, kooku na xam ne wóorut lam def, tudd na koor noonu rek bu yéene wut, waaye kooku wóorut. Wa innama yasaxu sawmu nafla aw waajibun liman nawaahu layla walam yasil min awwalil fajri ila ghurubihi lil xalqi ma taxalala. Kon sart bu njëkk bi mooy da nga yéene fexe it suba ba ngoon sa biir bi dara du ci dugg, mooy lu ñu lekk du ci dugg, lu ñu naan du ci dugg, du jaare sa bakkan, du jaare sa nopp, du jaare fenn. Loolu nag ñaari façon la. Bu dee sa mbàq gi moom dara bu mu ci dugg, maanaam buñ la forcé woon wala nga jël aw xeer nga fexe ba mu dugg ci sax, sa koor yàqu na. Bu dee sa put gi nag bu ci dara dugg loo xamante ni waxuma la aw xeer la, bu dee xeer nag bu ci duggee génnaat garaawut, waaye nag bu ci dara dugg loo xam ne dana ci bàyyi cafka wala yu mel noonu, lu mel ne tàngal wala yu mel noonu. Kon ñaari façon yooyu yu mel noonu la. Mbàq gi bu ci dara àgg lu mu mën a doon ak fu mën a jaare. Bu dee ci put gi it nag lenn loo xam ne dana ci bàyyi dara mooy loo xam ne yataxallalu, nañ fexe ba bisu koor gi bu mu ci dugg. Aw wa innama yasaxu sawmu nafla, comme ni ñu ko waxee léegi, aw waajibun liman nawaahu layla walam yasil min awwalil fajri ila gurubihi lil xalqi ma taxallala aw yasilil mi'data shay'un mutlaqa. Mbaq gi dara du ci àgg. Bu dee put gi nag bu ci dara dugg loo xamante ni luy taq la, lu ciy saf la, loo xam ne dana ci bàyyi dara. Kon sa yéene mooy kii bi ak fexe ba dara ba ñu dugg sa biir bi rek suba ba waxtu wi nga xam ne ñu ngi naan jàpp jot na. Loolu mooy misaal mi gën a leer ci ku dëkk Tuubaa, ba nga xam ne waxtu wi nga xam ne ñu ngi sone naan dog jot na. Aywa, niki noonu ba tey bu koor gi farata yi amee, kon am nay sunna. Sunna yi mën nga koo tudde waale ba tey ay manduub. Ñii sunna lañ koy tekkee, ñii tekkee ko manduub, waaye benn mooy sunna. Liñ ci jublu fii rek mooy loo xamante ni du farata. Bokk na ci sunna yi mooy yeex a dog, teel a dog boog, ak yeex a xadd.
Teel a dog sunnaal nañ ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xadis boo xam ne dane am na yoo xam ne bokk na ci sunna yonent yi yëpp yi jiitu woon ba ci moom. Loola ba mu koy lim boole na ci teel a dog ak yeex a xadd. Teel a dog nag buñ koy waxit lu mat a xam la, mooy ginnaaw bu mu la wóoree ne jant bi sona. Alhamdulilah, ñun amuñ ci jafe-jafe. Sunu kenn sunu maam yi sëñ Mbàkke bu su xam ngeen ne liggéeyoon na téere tawxitu salaat bu am solo boo xam ne sonn na ci loolu, liggéey na ko ci lépp fanweeri at. Bis yëpp lay baax, bis bu mën a doon. Nga xamante ni kon bu waxtu wi mu la wax ne ci la jant bi fenk, ci la jant bi so, foo ko seetloo toujours danañ ci teg ay minutes, lu man 4 minutes wala 5 minutes. Loolu nag fu mu jotee boo ngeen ko seetloo ci la ñuy waxee ci jumaa ji wala ci jumaa yëpp ne dog jot na. Kon nag waxtu woowu kon loo teel teel a dog it nag na nga bàyyi ba waxtu jot. Waaye ngeen xam ne nag teel a dog ci waxtu jotut moom ku ko def def nga lu araam, te buñ këlkinee ne dog nga njëkk jant bi fenk benn minute sax da ngay kafaara, ndax da ngaa tey dog. Waaye nag teel a dog sopp nañ ko. Buñ nee la sopp nañ teel a dog, lan lay tekki mooy dañu bañ dog jot ngay ku baax a baax toog ne kat du ma dem dogi, damay àggale sama wérdu wi, wala damay toog ci jàkka ji bañ julli ba noppi, wala damay àggale sax sama wérdu maa xusu ci ñoom sëñ Abdou Khadir ñii di wérdu. Déedéet, loolu moom bu ko defee nag def nga loo xam ne lislaam digliwu ko. Dog bu jotee da ngay dagg li ngay def dog, mooy na nga def luy tegtale ci ne nag génn nga ci koor gi, koor gi jeex na. Loolu mooy maanaam teel a dog. Waaye nag teel a dog tegtale wut ne ngoon day jot ngay dog, mooy boo xamante ni jant bi sona ba mu wóor la ne sona bañ teg ci minute ixtiyaat yooyu nag nga dog. Waaye nag bul teengal naan damay bàyyi ba ñu julli timis. Mën ngaa def leen nag, mën ngaa dogelu woyof dem julli ji timis bu fekkee attan nga ko. Bu fekkee amoo kattan gi sax nag na nga dog ba xaw a at delluwaat sa kattan doog a dem di julli ji. Kon loolu bokk na ci sunna yi, bokk na ci li nga xamante ni ba tey sopp nañ ko ci weeru koor. Kuy dog nga dogee lu xaw a woyof. Dañ daan wax ne lu mel ne ay tàndarma, lu mel ne baax na lool, moo boo gisee ñu bari di ko def looloo ko waral. Boo ko mënut guuxi ndox, boo ko mënut yu mel noonu. Niki noonu ba tey sopp nañ yeex a xadd. Buñ nee sopp nañ yeex a xadd, kon da nga ci xamee ne xadd sunna la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ne tasaxaru fa inna fi saxuri baraka, mooy dee leen xadd, xadd barke ngi ci. Tasaxaru, def naa sëñ Tuubaa, tasaxaru fa inna fi saxuri barakatun tughni anil madxuuri. Xadd nañ ko def sunna la, day dolli kàttan doomu aadama, jëlale naa nag sunna gi mu doon ak yonent bi digal gi mu ko digle. Waaye nag xadd kon ku koy def dee ko def ci guddi. Sëñ Tuubaa bi mu koy wax dane kazaaka taaxiru saxuuri layla, mooy dañuy bañ nga yeex a reer guddi une heure ne rek yéene naa ci xadd. Kon boo bëggee def li nga xamante ni mooy xadd, na nga bàyyi ba waxtu guddi jot ba nga xamante ni nee nañ la fajar léegi mu jot nga xadd waxtu woowu, maanaam njëkk nga xamante ne ñu ngi naan jàpp jot na. Te loo xadd nag baax na, sartuñ ci nag lekk lu bari ak yu mel noonu, waaye nag na nga def rek def ko ngir dundale ko sunni soosu. Dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diggante bi mu daan xadde ak diggante bi nga xam ne ñàkk a lekk ak ñàkk a naan dana do jot, diggante la bu gàtt gàtt boo xamante ni kuy jàng 50 aaya rek nga ci daan mën a jànge. Bayna saxuril Mustafa wal fajri xamsuuna aayatan li taali zikri lañ wax. Bëccëg gi nag mën ngay soccu, waaye su boobaa del bàyyi xel soccu bi ngay soccoo. Soccu bu wow lay doon, bu mu doon soccu bu tooyee, ndax ndox da ciy génne di dugg sa gémmiñ gi lu bari, te loolu nga baaxut. Socc bu amul cafka lay doon. Am na socc yu ñu daan jaay yu weex lool yoo xam ne boo ko soccoo, boo naanoon ndox rek da nga xam ne dugg des na si put gi, loolu dangeen ko moytandiku bu baax a baax. Soccu kon bëgg nañ ko, waaye nag ni ko waykat bi waxee rek bi muy xadd soccu ni mu war a mel, dane bi ratbi yukrahu bi zi taxalluli xermun wa kaffir in li xalqin yasili. Soccu dagan na, waaye nag socc bu tooy dañ ko sib. Socc bu am cafka goo xam ne day des sa put gi dañ koo sib, mooy bu tooy dañ koo sib, bu am cafka dañ koo sib. Boo forcé woon di ko soccoo sax xam nga ne dañ ko sib, ca bàyyiwoo ba mu àgg sa put gi yàgg dog tey ko yéen a bokk yam. Moo tax mu ne wa kaffir in li xalqin yasili, loolu dee leen ko bàyyi xel. Niki noonu ba tey mat naa bàyyi xel bu baax weeru koor Ramadan, ku Yàlla nattu ba nga def ci li ñu wax juubu dog, loolu danay am lu baax a baax. Ñu dugal foofu masala moo xam ne sax du ci Ramadan. Juubu du yàqu kooru ngatt nga. Ku wooroon kooru ngatt nga yow mu Ashura wala yu mel noonu, xëy juubu jëru ko, waaye nag na nga continuer woor, loolu yàqut koor ga. Kooru ngatt nga juubu du ko yàq. Xam naa ñu bari leere wut ci ñoom noonu. Boo juuboo bul continuer nag di naan, bul continuer di lekk, waaye na nga continuer woor ko ca koor gi baax na. Waaye nag kooru farata moom loo def mu yàq ko. Boo juuboo koor gi yàqu na, bis bi moom doyatut. Waaye nag sab atte it mat naa xam mooy da ngay continuer def li ñuy wax imsaak, bul lekk bul naan, da ngay continuer nag. Loolu mooy li nga xamante ni dañ koy digle. Kenn rek lañ digal, wal iyaazu billahi taala, koo xamante ni bu juuboo mën naa continuer di lekk alal mashhur, te loolu gaa jàpp naa ne kenn du ko def, mooy ku tey dog, wal iyaazu billahi taala. Ku tey dog moom kenn du ko def, jàpp naa ne, waaye ku ko defoon kooku ñu baree bari nee nañ soppuñ ko ci yow. Xam naa nag comme dañuy sanctionné kooku, dafa war a fay bis bi, dafa war a kafaara, ci kafaara metti na lool. Loolu moo tax Mat na xam naa moo tax soppuñ ko ci moom, waaye nag keneen ku mën a doon moom bu dee kooru ngàtt nga na nga jàpp continuer ca koor gi yàqu. Bu dee kooru farata nag mën naa jàpp bu fekkee dafa juubu, waaye na xam ne nag bis ba yàqu na moom da koy fay, loolu mat naa xam. Di leeral foofu it ne ku Yàlla nattoo ba wóoroo day am bu baax a baax. Mën naa nekk jigéen gu am reegal, mën naa nekk ku tukki woon ñibbi si digg bëccëg, mën naa nekk ku feebar. Ngant yi tee mën a woor bari na, waaye ku Yàlla dimbale ba nga am ngant it Yàlla nattoo la ko, na nga góorgóorlu nag bul def xotti war may koor gi, bul lekk ci kanamu nit ñi, bul lekk ci naan ci kanamu nit ñi, bul def maanaam boo amee xel dëgg-dëgg. Bu doon jigéen nga xanaa sa borom kër xëy na, waaye keneen sax bu mu xam ne wóoroo, loolu moom bokk na ci teggini koor. Moo tax li nga xam ne kenn ci sunu xalifa yi digle woon na ko, maa ngi koy fàttaliku yàggul dara ci at yi weesu rek la, ne mi ngi ñaan Tuubaa nañ ko dimbale ba weeru koor jaaykat lekk yi ci bëccëg nañ koy tëj di ko nëbbu. Loolu lu am solo, lu dëppoog njàngalem lislaam la, ndax bëccëgu koor ngant da nga ko am ba ñàkk war a mën a bañ a woor, waaye nag waroo cee dugal keneen. Niki noonu ba tey di leeral tuuti, koor am na ñaari façon kafaara yu ci am. Lu ñu tuddee kafaaratu suxra, am na lu ñu tuddee kafaaratul kubra. Kafaara suxra mooy lan? Ku mel ne am ndaw kunda wala sama yeneen mbokk yi, kooru war la, koor Ramadan 2022 gi fayoo ko ba koor gi ak siwaat, loolu doy na waar loolu. Ñàkk nga pexe, dem nga bañ suba la koor gi te amoon nga ñetti fan, kooku li ñu tuddee kafaara suxra lay def. Koor gi moom na ko bàyyi ba koor gi jàll ndax mënatu koo fay, waaye bis bu muy dogee, bis bu muy fayee bu nekk na jël muddu joxe ko. Muddu incha allah bariwut, du sori kilo jëm 2 kilo wala yu mel noonu na ko joxe. Kafaaratul kubra nag moom diis na lool. Mais kan lay war? Ku tey dog weeru koor ca Ramadan dong ci lay amee, du am ci weeru koor. Boo doon fay Ramadan sax tey dog ci kafaara waru la Ramadan rek, ndax war may koor ni mu foore comme tey wala yaasu billahi taala ku ci dogoon. Nekk noonu ba tey ki muy war mooy ku xam atte bi. Kon wa shartuha al amdu, comme ni ko waykat bi waxee, wa shartuha al amdu wa kawnul yawmi min ramadana maa ilmi xukmi. Sartub kafaara mooy da nga koy tey, il faut da ngay intihaak tey dog. Bis bi nga dogee ci Ramadan lay bokk. Boo doon fay weeru koor tey dog sax doo kafaara, loolu nañ leer. Na nga xam atte bi it, na nga xam atte bi nag maa ngi koy joxe misaal ci jafe na léegi ci ñun ñii xëy na, waaye ku Yàlla nattoo woon nga dëkk foo xam ne lislaam aggu fa, bariwu fa, jànguñ tuuti lañ xam ci koor, kooku mënees naa wax ci moom atte boobu ne xamutoon ne kaf koor ku tey dog nangam ak nangam. Kuy doog a dugg ci lislaam ba tey mënees na koo joxe misaal ci ku mel noonu, ndax xëy na amutoon atte wala yu mel noonu. Fu mel noonu ci lañ ciy joxe misaal. Koor xam ngeen ne waxoon nañ leen ne da ngay ànd ak sa xel, ab dof taxut di wax. Ku xam ku Yàlla nattoo woon ba nga xam ci bëccëgu koor gi, na ngeen xam ne bis boobu moom baaxut ci moom. Waaye nag nii la demee, comme ni ko Cheikh Khalil waxee, wa in junna walaw sinina. Bu fekkee da ngaa xam ci suba si mooy waxtu woo xamante ni ci la koor gi fasu, maanaam fajar gi ba tusbaar, diggante boobu moom bis boobu dëgg la dana metti, waaye da nga koy fayaat, yàqu na. Waaye nag fenn rek lañ la jéggale bu fekkoon ne da ngaa xam ci wàllu ngoor gi, mooy boo xamante ni dem nañ ba ay 5 heures 6 heures jot wala yu mel noonu, su boobaa xam ab diggante ñëwaat, su boobaa ma ne moom koor gi baax na. Wala yaqdi in yughma alayhi illa yawman afaaqa nisfahu wala la borom xam-xam ba wax. Bokkut ak nag ku doon nalaw, ku yendoo nalaw bëccëg suba ba ngoon, wala yaasu billahi taala, ku ko def nag xañ nga sa bopp tiyaaba ju bare bare. Tiyaaba ji gën a mag nga xañ ko sa bopp mooy julli moo gën a foor koor, ci julli woo julli gën julli ci waxtoom, ndax bàyyi nga tisbaar mu jàll, bàyyi nga suba mu jàll, bàyyi nga takkusaan mu jàll, wala yaasu billahi taala. Waaye nag ngeen xam ne kuy nelaw ak ku xam bokkuñ, ndax kuy xam boo ne ko woon pëkk pëkk du tax mu jóg, xel ma moom dem na ab diggante, waaye ku doon nelaw boo ko yeewoon mu jóg. Moo tax kuy nelaw kenn du ne sa koor yàqu na, waaye nag ku xam moom surtout nga xam xaaj bi nga xam ne mooy xaaj bu njëkk bi, kooku moom na xam ne kiyam yàqu na. Niki noonu ba tey luñ mat a leeral tuuti loo xam ne mat nay def ci weeru koor mooy jàng alxuraan. Xam naa du sore rek moom lañ koy tëjee, xam naa waxtu bi mel na ne gis naa ne cate na. Jàng alxuraan, jàng alxuraan weeru koor ci lañ ko wàccee, nañ ko ci yokk bu baax a baax. Alhamdulilah sunu kilifa gi nekkoon fii day xamoon na loolu bu baax a baax. Loolu mënees na ko waxee ci ginnaawam ba mu dund neexutoon wax. Daana soññee bu baax a baax ci jàng alxuraan ci weeru koor. Jort naa ne yenn jamono yi sax daana kenn ci ay mbokkam wala boog ko jege daana séddoog moom kaamil bi ci secret, nga xam ne day jàng xaaj bi, kii di jàng xaaj bi. Weeru koor loolu lañ ci war a def. Yonent bi doonte moom la Yàlla wàcce ci moom alxuraan, teewul Jibril daana nafaralanteeg moom ci weeru alxuraan lu bari ci koor gi. Nee nañ sax am na at moo xam ne nafaralante na koog moom ñaari yoon wala yu mel noonu. Kon alxuraan nañ koy yokk ci koor gi. Boo gisee ñu sopp alxuraan ci weeru koor gi tax na ba Taraaweex ñu bëgg ko ci weeru koor. Taraaweex mooy naafile yi ñuy def ci weeru koor. Taraaweex am na solo lool, bokk na ci naafile yi nga xam ne warees na ko def ci weeru koor. Yone lu yàgg la loo xam ne ñu ngi ko solo, waaye nag may leeral foofu ne taraaweex mooy naafile giñ baaxoo def ci weeru koor ci ginnaaw gee bu mën a doon rek taraaweex la tudd. Moo tax nag kon bu ko kenn tekkee, moo xam taraaweex yi ñuy def ci jumaay ji nga xam ne mooy moom la ñuy wax jumaay sëñ Mamor, moo xam taraaweex ju keneen di def la tudde ko neneen. Lépp lu nit ki baaxoo julli koor ginnaaw bi mu jullee gee ba noppi rek, loola taraaweex la tudd. Taraaweex sopp nañ ko ci weeru koor. Boo demee ba tey ci muxtasar ci yéen jànkat yi, gis ngeen dana koy wax wa taraaweexun wa infiraadun biha in lam tuattilil masajid wal xatmu fiha wa suuratun tujzi'u salaasan wa salaasina summa ju'ilat sittatan wa salaasin wa xafafa masbuquha saaniyatan wa laaxiqa. Defe naa sopp nañ ko. Taraaweex nag kiimaan la, dañ ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam li mu ko jiite bariwut. Xëy na jiite julli na ko benn yoon, defe naa juróom-ñetti rakk la ko julli, xëy na julliwaat na ko beneen yoon, xëy na 20 rakk, waaye dañ ne da ko bàyyi. Xam naa dafa ragaloon nee na ñu koy farataal ci xeet wi ndax dana metti kon. Waaye nag teewul sunna la, ndax yonente bi moo ñu wax ne alaykum bi sunnati wa sunnatil xulafa rashidin min ba'di. Ginnaaw yonente bi kenn defu ko woon, dañ ko bàyyi noonu rek, ku ne di ko jullil sa bopp. Nee nañ Seydina Omar ci ay jamono moo ñëw ci jàkka ji, fekk mbooloo mi toog, ku ne di julli, kee di julli fee, sëñ Saaliw di julli fee, sëñ Ndaam di julli fee, sëñ Baay kaneen ku ne di julli fee. Mu ne waaw, lii de kiimaan la. Ijtihaad ne teema leen a boole ci jenn imaam, defe naa moo gën dajale leen góor ñëpp mu boole leen ak ubay mu leen di jiite, dajale jigéen ñëpp boole leen ak defe naa tamit mu daari mu leen di jiite, di bàgg seen diggante naan ni'matul bidaa, ni'matul bidaa, lii de bu dee bidaa it bidaa bu baax la. Kon taraaweex day mel ne cosaan li la, loolu la. Xëy na rakk yi ñu ko daan julli bari na, mos naa nekk 36, nekkoon ci jamonoy Omar bun Abdul Aziz, jamonoy Omar bun Xataab ba tey amoon na beneen lim bu mu nekkoon. Waaye boo gisee ñun ci masab Malik ñu ci yem ci fukki rakk ak safaak witar, li nga xam ne soxna Aïcha radiallahu taala anha waxoon na ko ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam musta dolli ci weeru koor ak ci lu weeru koor fukki rakka yoo xamante ni da ciy teg, da ciy julli fukki rakka la daan julli, bu noppee teg ci safaak witar. Loolu moo waral ñu ci yem. Julli taraaweex woowu comme ni ma wax léegi ci nafsu Muxtasar Xalil, ku Yàlla nattoo woon nga ñëw benn rakka yi raw la ci, nga ñëw fekk imaam ji nekk ci rakkam ñaareel, da ngay woyefal rek, bu sëlmalee rek nga gaaw jóg fay ko, da nga koy fay fay gu gaaw nag, faatiha loo ci teg rek baax na, gaaw ko dab, noonu lañ koy jullee. Wa xafafa, wax naa ko léegi ne wa xafafa masbuqaha saaniyatahu wa laxiqa. Am na lu mat a leeral foofu bu baax, loo xam ne ñu ngi koy askanale sunu sëriñ bu baax boo xam ne manees na ko tudde imaamu taifatu ahli sunna, muy sëriñ Souhaïbou. Da ngay gis léeg-léeg nit ne la man naafila ak sëriñ Souhaïbou gi laay def. Ñenn ñi dañoo mujj jàpp ne ñun murid yi dañoo am suñ naafila ak bopp moom la ñuy def. Nañuy leeral ne naafila koor lépp lu ñu def ginnaaw gee naafila la baax na, taraaweex la. Waaye mën naa taxaw leeral tuuti sëriñ Souhaïbou dey mooy manees na ko tudde imaamu ahli sunna, jàmbaar la ci lool, ci doxinam, ci yare, waaye moom ci jëmmam lii nga xam ne mooy mashhur di jumhur mooy lim daan def. Ku mu yar nettal na ma ko bis ma woo laaj ko ko ne ko waaw nu mu daan naafila, mu ne ma niñ baaxoo naafila rek. Mu ne ma lenn rek la ci seetlu, daana ko def léeg-léegi, xëy na ñaari rakka yu mujj yi ci fukki rakka yi daana tari benn bi suuratu sajda, yaakaar naa bi ci def suuratul mulki. Ngeen xam ne fa loolu ci fadailul amaal yi la bokk, mooy nit ki nga ne ko boo defee nangam Yàlla fay la ci nangam, boo defee nangam Yàlla fay la ci nangam. Sëñ Souhaïbou bu yéene nit ñi tiyaaba moo taxoon mu jël lu mel noonu leeral ko rek ci téereem bi. Nga xam ne jàpp naa ne boog bokk na ci liñ jàppoon ñu baree bari dañuy naafila seen taraaweex yi boole ci tegaat ci loolu ngir yokk tiyaaba. Moo tax di dégg mbir yi baax na lool, waaye jublu ko wuuteleeg naafila gi nga xam ne nee woon nañ leen moo siiw, moom la daan def moom ci jëmmam. Këram boo demoon ci jàkkaam moom lañ fay def, boo demee ci Jumaay Tuubaa ji moom lañ fay def, boo ñëwee ci jumaay sëñ Mamoor ji moom lañ def, faneen noonu, moom ci jëmmam loolu la doon def. Waaye loolu tiyaaba la bëggoon a dolli nit ñi ju bari, moo tax mu andi yiñ boole ci lu mel noonu. Ku naafila na nangami rakka bis bi Yàlla dana la may nangam, boo gisee dana ko ci tuddaale da nga am nangam, ku def nangami rakka Yàlla dana la doy nangam. Kon nag maa ngi ñaan ku ko man boole woon ko moo gën. Man xam naa ñoo xam ne ñaari façon naafila yëpp la ñuy def, dañuy naafila ak mbooloo mi fukki rakka ak ñett yi, buñ neppee buñ demaatee seen kër ba ci njël gi ñu répété waat ko. Léegi noonu la defee. Waaye nag ku ci yemit na nga xam ne nag li nga def taraaweex la, baax na, ndax wax naa leen ne taraaweex mooy bépp naafila boo xamante ni def na nga ko bi nga jullee gee ba noppi. Waaye nag ñenn ñi déggee ni ñu ko bëgg a dégg ak tekkee ni ñu ko bëgg a tekki demeewul noonu. Jëmmi sëñ Souhaïbou ba mi ñu koy askanele ci jëmm ngeen xam ne leelu daan def. Ca sëñ Souhaïbou li ma leen wax léegi rek mooy ki nga xamante ni mooy imaamu taifatu ahli sunna. Kon loolu mooy taraaweex. Xam naa ne waxtu wi mel na ne mi ngi sore, ñoo ngi sant bu baax a baax ñëpp, di leen ñaanal, cay sàkku ci yéen ngeen ñaanalaat suñ kilifa googu fi nekkoon di sëñ Mamor, Yàlla yokk koy leer bu baax a baax, Waaye lu ñu ko ñaanal nag, nañ ko ñaanal njabootam gii fi nekk gépp, ñi nga xam ne ñoo ko fi nekkal tey jii ñëpp. Ñooñu nag maa ngi ci tàmbalee suñu mag ju baax ji toog suñu wet, sëñ Aliou Mbacké, ba mu jaar ci sëñ Moustapha ba ci njaboot gépp. Nañ leen ñaanal. Li ñuy ñaanal nag fi mu tàmbalee, at yi ñu yéene woon sëñ Mamoor bari na lool, yéene woon nañ ko lu ëpp 100 at. Dañ leen ñaanal ñoom ñi nekkoon nañ dund lu ëpp loolu. Yéene Yàlla mën na ko, nañ ko ñaan te ñu ngi ci weeru koor surtout. Nañ leen ñaanal it bëgg-bëgg sëñ Mamoor yaatu woon na lool, waaye lépp lu baax rek la woon, def lu baax, wax lu baax, am yërmande, nekk royteef ci wàllam yëpp. Nañ leen ko ñaanal ñoom ñii it nag bañ di ko jëfee. Loolu la ñuy ñaan, lañ koy ñaanal. Loolu la ñuy ñaanal it nag njabootu Sëñ Tuubaa gépp, waaye loolu la ñuy ñaanal jullit yëpp. Wa billahi taala tawfiq wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Maa ngi gis waxtu bi mel na ni jeex na tuuti.